أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أصمته بقولك والله يعصمك من الناس، وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تنصر بها الله بركات سالك الخول وتهيني وتطول أمري بي فيك وفي صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. وجه لاسي خسيدة التي أخشى من حسن أعوذ بك التي من دخل في واحد منها من ومكرك أبدا، وبارك لي فيها ولكل من أفسا أو لها بركة تقي كل سوء في دارنا أبدا، وخاني في سنخار جل ماني جميع العصا والخير اليوم تاير.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateur ak internetu télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen delloowaat njukkal, di leen wax rek bi yoon nag comme ni ñu koy defee boobu ba tey, di ànd ak yéen ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom moo di Poroxaan, te dara waral ko dulul bés bi nga xam ne ni ki tey ci la ñuy màggale ki nga xam ne moom moo di Soxna Jaara Buso. Niki noonu nag, comme niñ ko daan defee at mu jot, dugg ci yenn ci ay daayira Maam Jaara yi nga xam ne dañuy jugee ci ay gox yu fasantikoo ñëw ci dëkk bu tedd bi itam ngir màggal bés bi, ànd ceeg borom bés bi mu di Soxna Jaara Buso. Niki noonu nag bi yoon dañuy daal di feggoo kii nga xam ne moom la ñuy duppee Soxna Yacine Ka. Moom nag mu mel ni rek ab njiital la ci benn kuréelu Maam Jaara, ngir rek mu daal di àddu wax ñu ñoom ana fan la ñu bawoo, ana kañ la ñu sos li nga xam ne moom moo di kuréelu Maam Jaara bi, daal di ñu indi ci leeral ana yan taxawaay la ñu am tey ci bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy màggalee ki nga xam ne moom moo di Soxna Jaara Buso. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu moom Soxna Yacine Ka, di ko jox kàddu gi rek mu saafonteeg mbokku teewlu kat téléspectateur ak internetu télévision Mafatihul Bichri. Soxna Yacine, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal.
Waaw Soxna Fatou, maa ngi delloo ziar, di la nuyu, di la jaajëfal, di la sant tamit ci déplacement bi nga def ñëw fekk suñu fii. Di la wax ne la ñun tey bis bi niñ koy màggale, yàgg nañ ko màggal daal, waaye tey mooy mujjantal gi, mooy bis bi nga xamante ni mooy bis bu sell bi ñuy màggal Soxna Jaariyatulaay Mariama Bousso. Ñun ñëpp ñu ñëw Poroxaan teewe si ko. Waaye ma li la waxal ne la daayira bi, genèse daayira bi suñuy waajur ñoo ko yore woon, mu jiitul ci El Hadji Abdou Khadir Ka, nekkoon jëwriñu Moustapha, sëñ Moustapha Bachirou ci Ndakaaru, jiitee daayira yu bëri. Li ngay gis nii yëpp ay daayira la, du benn daayira, ay daayira yu bëri, ku nekk ak sa dal. Ñoom la sëñ Moustapha Bachir daggaloon fii, ñoom ñoo tàmbali Poroxaan. Léegi nag biñu demee ba ñoom mënatuñu, ñi génn nañ àddina, ñoom nekkatuñ fi, suñu bàjjen yi ak suñu yaay yi. Donc ñun depuis 5 ans ñu jël relève bi, ñun ñooy jéem a doxale nii ak Poroxaan. Donc dañuy dajale fële Ndakaaru, defal suñu yëf. Bu ñu ñëwee fii nag ci bés bi, ñu def suñuy bernde, suñu xëyee wàcce suñuy kaamil, ñaanal suñu waajur yi jiitu, def suñuy laax, saraxe, togg suñuy añ, togg suñuy reer, togg suñuy bernde, après séddale ko. Noonu daal la ñuy màggalee bés bi noonu fii ci Poroxaan.
Waaw. Jërëjëf Soxna Yacine, ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax. Est-ce que mën ngaa baaxee itam ñu ñuy topp, maanaam seen daayira Maam Jaara bi ci ban gox la nekk ci Dakar?
Ñi ngi nekk Golf Sud, parcelle 15 75, foofu la siège yu 195 A, foofu mooy siège daayira bi. Donc daayira bi ñi ci nekk ñi ngi nii, ñii suñuy tàntale, kii mooy jëwriñ bi, moo jiitu, man trésorière la, mais dama ci gën a fës rek. Mais maa ngi jégalu baax parce que kàddu gi moom du man maa ko amee woon, waruma woon wax, mais comme contact bi ci man la jaar. Ñii samay rakk lañ, ñi ay ñoom ngóone ñi ngi nii, ñoom soxna ñi ngi nii, suñu tante yi ak suñu yaay soxna Mati, sama tante Khady Sène, kii suñu mag la, moom moo ñuy góoral parce que suñu papa nii lañ daan tooge ak moom, mu di ñu gunge, nekkatu fi. Kii mooy suñu xalifa famille, donc moo ñu jiite. Ñii suñuy tante la, ñoog suñu yaay yi ñoo doon ànd. Donc bu wanale la rek daayira bi yàgg na, histoire am bu ñu toogoon fii tey di ko nettali du jeex. Ci suñu taxawaay tamit ci daayira bi, bokk na ci système parrainage bi nga xamante ne bii sëñ Isaaxa Mbàkke moo ko initié, ñu jaarale ko si soxna Jaara Muntaxa, Maam Jaara Muntaxa, moom mu coiffé fédération daayira Maam Jaara yëpp. Donc ñun fi mu nekk nii suñu daayira, suñu defee lii ba pare ak jënd suñuy carte, dinañu jël am nañ prise en charge benn Maam Jaara. Chaque année ñu versé 180 000 individuel, chaque 180 000 ci turu daayira bi.
Mais tax réew tamit suñu membre yi am na ñoo xamante ni bi jël nañ en charge benn Maam Jaara, ku nekk di nga verser chaque année 180 000 donc ci compte Maam Jaara. Yële na le mooy kii par système parrainage bi ñu initié. Loolu laa ci bëggoon dolli. Mu nekk ni nekkul ni lekk rek ak naan, nekkul ni solo rek, donc lépp lu ñuy def fii ci Porokhane, ñun suñu loxo mi ngi ci biir daayira Maam Jaara. Daayira bi ñun ñii nga gis rek, mais ñun suñuy mag, suñuy càmmeñ ak suñuy rak ñoo nekk ci suñu gannaaw. Te man damay sant parce que maay trésorier bi, yore xaalis bi, te ku ma si woo téléphone boo ñëwul aussi, li nga seq ak daayira bi da nga yëkkati nga jox ma ko. Ak ñoo xamante ni bi aussi ñeneen ñoo xamante ni bi dañuy jàppale suñuy liggéeyukaay tamit, dañuy jox bu ñu jàppee Porokhane, ñoom ñëpp dañuy contribuer. Donc ñooñu aussi mënuñu toog fii di wax te remercier wuñ leen, ndax tamit kat ñi ngi ci biir de, mais tamit ñooñu buñ nekkul woon ci suñu gannaaw, xëy na li ñu bëgg a def yëpp duñu ko mën. Mais suñuy mag, li ma ko wax rek, suñuy doomu bàjjen, suñuy mag ñëpp a ngi nii toog, mais ñeneen ñi ñëwul daal ñoo ëpp ñi nekk fii ci daayira bi.
Fii di Porokhane, mën nañu ne daayira bi fi njëkk a sampo, Alaaji Abdou Khadir Ka moom moo ko fi samp. Seen première ñëw daay ñëw fii ci Porokhane yàgg na lool, jamonoy sëñ Basiru la. Màggal bi fi njëkk a màggal, sëñ Basiru da leen a laaj ne leen fu ngeen jaar ba ñëw, ndax Porokhane boobu amul yoon. Mu ne ko ñun kay dañoo féetal rek ba si ci kër gi. Xam nga kon loolu yàgg na. Ban ko sampee ba mu ko sampee ba tey nag, li ñuy wax liggéeyam Serigne Touba tànki kanam la am, mais amul tànki ginnaaw, day jëm kanam rek. Ci noonu loo doxee ci moom ak waa Dakar ba sëñ Moustapha Bachir. Sëñ Moustapha Bachir gën a yokk ndigal la sëñ Bachir joxe woon ci Baye Abdou Khadir Ka, ne ko yaay président groupe daayira yi nekk Dakar yëpp, moom moo nekkoon seen njiit. Ci noonu la doxee ba daayira bii nga xam ne bii tey moom moo nga fekk si fii. Ñi fi nekk ñii ay doomam lan, ñii ay sëtam lan, waaye kii moom soxnaam la. Ñun ñi bokk nañ ci ay doomam. Lim leen formé nag ci loolu lan nekk, mosuñu ko wàcc. Liggéeyal Sëriñ Touba ak Maam Jaara rek lan fi nekkee. Loolu nag soo amee njaboot ñu taxawu sa kanam di ko def nga ba nga won leen ginnaaw ñu continuer ci loolu, ak cant lay doon goo xam ne gii gu wér lay doon ci ñun. Ñoom ci loolu lañ leen yar, liggéeyal Sëriñ Touba lañ leen yar ak Maam Jaara. Kenn ku ci nekk nag am nga fooy yëngutu, wante su bisab Maam Jaara bi jotee dañuy bàyyi seen lépp ñëw taxawu ko ba mel na mu war a mel, ñu delluwaat Dakar. Kenn ku ci nekk am nga fooy yëngutu, wante dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen programme yëpp ñëw ci bisab Maam Jaara bi ba mel na nga xam ne lii noonu la ko borom bëggee, ñu door a dellu. Lépp luñ fi def itam nag ñoom ñi ñoom ñoo koy def. Ñun seeni kilifa lañ, di ànd ak ñoom rek di leen gunge, wante lépp loo xam ne lii daayira bi soxla na ko, lu mu mënti doon, financement ci ñoom lay jóge, matériellement ci ñoom lay jóge, amul lenn loo xam ne lii jóge na fenn fu dul ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq. Loolu nag boo amee njaboot gu mel noonu ñuy taxawu say waajur ca na ba say waajur nekkee ban won ko ginnaaw ñu continuer ci taxaw boobu, kooku da nga ciy sant Yàlla, waaye da nga leen di ñaanal. Ñun fi mu nekk nii li nga xam ne lii moom lañ leen deseel moo di ñu ñaanal leen Yàlla gën leen a taxawal, gën leen a dëgëral, gën leen a samp bu baax a baax ci barke Sëñ Bassirou, ba lii nga xam ne lii moom lañ tàmbali Yàlla may leen tawfeex ban àggale ko ci seeni sët. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax maanaam ban ko suñuy bàyyi commencé ñoom xamuñu woon ndax di leen ci kiyam déet, waaye nag nit ki lim màcc rek lay toqamtiku, te moom lii la leen góor gi nàmpatal, ci leen juddu, ci leen yaru, te ba fi mu nekk nii ci leen nekk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal leen ci barke Sëriñ Bassirou.
Maa jëwriñu Maam Jaara, maa njiitu ñii, ñii samay rakk lañu, ñii samay doom lañu. Yàlla boole na te seen baay moo ñu boole. Nga sant seen baay, yàlla na Yàlla yokki leeram, loolu laay jëkk a wax, dégg nga, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yokki leeram. Ndax Baay Abdou Khadir Ka moo nu tàggat ci yoon bi, li ki wax rek moo ko dëggal. Man nettali na ma lépp, mboolem lu ma ko wax daf ma ko nettali. Loolee ma jàpp ko, mu dem may ànd ak waa këram ak njabootam di dem di dem ba daanaka kii fi des ca mag ñi, mu wëlbati ko ne jox leen Mati Diouf mi jawriñ bi.
Jox leen ko nag daayira bi nag mu yore ko mu njiit li. Man ah bàyyi yéen nga ma lu rëy de, mu ne ma waaw jël ko rek, Yàlla baax na, góorgóorlu ci. May ñaan góorgóorlu boobee mu masal Yàlla bu ci dara dellu ginnaaw, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk. Ñoom ñi nga xam ne ñooy samay rak ñu jiital ma, Yàlla bu ñu ma mujj jëppi, ndax jëppi ma mooy dem ba xam ne ñoom ñi doylootuñu ma, ñu won ma ginnaaw. Su boobaa dina am man xëy lool. Loolu maa ngi koy sóoraale, waaw maa ngi koy sóoraale bu baax. Jàpp nañ ci nag, góorgóorlu nañ ci, ndax Yàlla dogal na man mënuma wax, mënuma wax. Ñoom saa bu ne dañ ma naan waxal, mel ni mënuma wax. Ñàkk a wax mën a wax gi nag xol bi moo sedd fees, am na yu bari rek. Xam naa ne lii cër bu ma Yàlla jox la rek. Ma sant leen nag ñoom, gërëm leen, ñu ñaan Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, barke borom Touba.
Ñoo ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay, di leen wax rek li tax ñu gën a ñu ñaax, dañoo ñaax ci daayira bi, ndax suñu waajur Baye Abdou Khadre Ka bi muy waaj a wàcc liggéey, xam nga mag ñi dañuy xam seen bopp, dañoo ñëw mu ne dama leen di tabaxal fii ndax ngeen sawar di ñëw Poroxaan, ndax ngeen bi ñu jëlee daayira bi 2 ans leen dañuy tabaxal fii ndax ñu sawar di ñëw Poroxaan. Lii nga gis mu taxaw fii yëpp moom moo ñu ko tabaxal, ndax bëgg bu ñu ñëwee ànd ak mbooloo mi, mbooloo mi am fu ñuy suturluwoo, am fu ñuy sangoo, am fu ñuy toggee te duñu sonn. Ba pare nag taxaw ci nag temm nag benn benn at dong la fi màggal dem wujji Serigne Touba. Bokkoon nag ñoo koy ñaanal bu baax, Yàlla na suufu Touba sedd ci kawam, ndax lii dañoo wan yoon bi. Ba pare beneen année bi mu ne ñu dama leen di aal sama oto ngeen dem ziyaari gi sëñ Mountakha Bassirou. Bi ñu jógee keroog Jurbel, bi ñu jógee Njaareem keroog mu ne damaa kontaan ndax lii de bés bu fi jógee di ngeen ko continuer. Kon nag ñun dañoo teg ci yoon ba pare, kon suñu demul rek ñun ñoo demalul suñu bopp, waaye wan nañ ñu yoon. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax te di nekk taalibe ba keroog ñuy wujj, ñun ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ rek. Yàlla na Yàlla def ñu nekk taalibe.
Nag ma ngoog mbokku téléspectateur ak internet, comme niñ leen ko waxee rek, saa su ne waxtu ne bu màggalu Poroxaan tero rek dañuy daal di dugg rek ci biir kër yeeg këraat yi, waaye itam dékk micro télévision Mafatihul Bichri ñi nga xam ne rek dañuy daal di jugoo jógee ci ay gox yu fasantikoo ngir rek mooy ñi nga xam ne rawatina ñu daal di ëmb ay daayira Maam Jaara, ñoom itam ñu daal di àddu ci taxawaay yi nga xamante ni dañ koy farataal di am ci li nga xam ne moom moo di màggal ko Poroxaan gi.